La kanam gi ni teel génn si biti. Gaa yi capturé. Du ñëpp la ñuy tooñ de. Baax na.
Déedéet. Xam nga am na loo xamante ne tey boo koy def yaakaar ne nit ñi nga koy def, yaa ngi nax sa bopp, sa bopp nga koy def.
Jinne daa am ay jinne de.
Man dama xamul bëgg xaalis, bëgg xaalis lu ko fi jar. Xaalis dañ koy liggéey.
Te nag Baye Fall na ma xamal la ñii bu ma leen arrêté wul woon lu gën a garaaw, ñoom dañoo amoon beneen intention bu gënoon a garaaw lii sax ñu def nii.
Aha.
Ñoom dañoo bëggoon par exemple jéem a nax famille Aziz Dabala.
Aha.
Xam nga nit soo amee dara lu la metti wala dara dal la, xam nga foofu noonu da ngay jaxasoo. Léegi ñoom nag si loolu lañu joué. Léegi dañoo bëggoon bu famille bi demee jox fay avocat bi yónnee leen reçu bi, ñu jël reçu bi taf ko fii si TikTok bi di ko wan nit ñi déjà rek, loolu rek du yëfu nit déjà.
Ah.
Léegi buñ ko tafee léegi xam nga day permettre sénégalais yi dañuy gën a am confiance ci ñoom. Léegi nee neen ñu ubbi benn cagnotte bu ngand boo xam ne victime yi nekk Sénégal yépp ñoom la ñuy représenté, nga xam ne nit ñi di gën a dugal seen xaalis.
Waaw. Aha.
Ñi arnaque ba ngand lañ fi doon préparé, ma ñëw yàqal leen ko. Moo tax man duñ ma bëgg de.
La loolu erreur la.
Lu ngand lañ fi naroon a def lu gën a garaaw léegi, lu leer laa la wax.
Mamita, man de su may dee Yàlla dee ba rafet waay. Sagam léegi da ngay jël néewu jàmbur te du ci commerce. Néewu jàmbur nga war ko defal ay lixlaas fa mu tëdd yaxam oyof, mu tëdd en paix, waaye yow defoo ko, yaa ngi xool nooy lijjante xaalis ci kooru jàmbur. Ñun ban réew ñun lañu ne?
Koor ja doy waar, doy waar kay.
Non, ban réew lañu ne?
Lu doy waar.
Ban réew lañu ne? Problème mu jàmbur nga jël ko gën koo bëgg famille bi.
Jël famille taw yëpp
Yow bokkoo ci famille jàmbur, yow bokkoo ci famille bi, yow fekkee yow xamuñu la, xamuñu say maam, xamuñu foo bokk, xamuñu foo jóge.
ñi liñ fi def.
Yow nit ki am na fa am nañu naqar, seen naqaru bopp boo leen mënta jàppale ci seen naqar googu noonu, bu leen ci yokkal leneen. Waaye da ngay gis ku jógee fële, non maag sa waaye lii li la mujjee wax ay fenu kase la.
Kese.
Sénégalais moo ñeme loolu.
Ba pare am fit boobu.
Tey Mamita, maag yow exemple ci gàttal rek, ci gàttal rek dañuy waxtaan maag yow. Ñu xëy suba ak jàmm, saa borom teg ma natu, ñu ne la Cheikh de moo génn àdduna. Nga xool vocal bi nga xamante ne ba nga ko waxtaanee yéen ñaar, mu naan la bàyyi góorgóorlu, Yàlla baax na, day mës a ñëw. Nga jël vocal ba posté ko ne xoolal démb ci guddi la ma ko wax, kii dafa doon tàggu, kii dafa maa ne boppam, lépp ay fen dong la.
Kese.
Nañ bàyyi fenal néew yi, néew yi ju bëree bëree bëri buñ mënoon a jóg, buñ jógee dañ noq góor Yàlla yu bëree bëri.
Loolu dëgg la, c'est vrai de.
Non, yow nit ki day dee nga war ko ñaanal, mais doo ko ñaanal. Li ma mujjee wax, non sa waay daf maa tàggu, sa waay ay fen kese la, te tàggu la fen, waxu la tus.
Kese. Ndeysaan.
Parce que Sénégalais ci boppam man dama mënut a comprendre man. Yow nit ki day dee sax nga war ko ñaanal sax nga taxaw naan non li ma mujjee wax. Lim la mujjee wax concerné wul population bi.
C'est vrai.
Ana sutura? Ana sutura?
Loolu la bëgg a ñëw toog ci place famille bi, yaakaar ne yow yaa leen gën a xam nit ki. Non mais c'est
Waaw, léegi ana sutura? Te Yàlla mu ne nit du doomi adama da leen suturante seen biir, mais sénégalais amul bàmmeelu biir. Loolu mooy sikkam, amuñu bàmmeelu biir. Lu ndaw a ndaw a ndaw nga jël kaawu jàmbur bëgg koo aggravé ba monde entier ñëpp jot ci pour quelle raison?
Waaw, i fàtte naa laa wax bii Baye Fall. Ba pare ñi ñoo garaaw barke alxuraanu karim. Jamila, fàtte woon naa bi ñu topp famille bi de naan leen bëgg famille bi dem sulli ji koor ba. Ñi nañ def si TikTok bi yëpp mu ngi fi toog naan leen ay koor bi il faut ngeen dem ngeen sulli ko parce que bañ koy suul nee neen Samba Nguer daa dem dugal foofu noonu ay téere pour que dee bi bañ a feeñ. Ñii jàpp nit ñi rek di jaxase nit ñi seen biir.
Yow léegi sàmm
Xoolal naroon nañ fi sax Jamila jaxase Moodu Ba ak Aïda ñu bokk na yax baay nga bëgg a dugg seen biir. Man c'est du jamais vu en fait.
Léegi man sa Samba Nguer moom xanaa ba ñuy suuli moom Samba Nguer doo nga dem. Xanaa ñoom àndaloon duñ taxaw di xool Samba Nguer dugal ay bagage ci kàmb gi.
Non, dañoo yabaate en fait.
Xam nga fen, non xam nga fen day am harmonie.
Ñu kay ak ñu mën a fen.
Booy fen da nga war a am harmonie sax, am noo ko programmé, waaye am na loo xamante ne yow boo ko fenee sax li ngay wax da xam ne kii li mu wax ni lii raisonnable lool.
Bravo Jamila, billah ñi nañ def yëpp fii si TikTok bi nit ñi day mel ni dañuy fàtte. Man fàtte woon ma nuñ fi def de. Imagine lu toll ni néew bu tëdd nga ne famille bi nañ ko dem ñu sulli, ñu dajji tabax ba sulli néew bi parce que bañ koy suul dañ fa dugal ay gàllaaj, dem fenal Samba Nguer de, ne Samba Nguer moo fa dugal ay gàllaaj de. Normal au calme.
Gis nga Gis nga wax jooju noonu. Amamita.
Oui.
Sénégal ba mu daj kenn rek la ko fi Yàlla may. Nga mooy kan? Mooy procureur.
Vraiment.
Procureur dong moo am droit ñu suul mu woote na suul leen nga indil ma def autopsie xool lu mu demee.
Ndeysaan.
Ñoom nag bu ñu bëggee taxaw place jëmm jooju, ah, dana yéeme de.
Ñoom kay toog nañ place waa dama laa fàttee wax leneen ñii Jomaay ak Sonko sax accusé nañ leen ci.
Xam nga nag Mamita nag ku dem nag ba fenal président rek wàcc nga.
Moussa bàyyi ba ma nelaw waay.
Xoola am na lu gënoon a garaaw Baye Fall, xam nga Mouride Mbaye?
Murid Mbay.
Waaw.
Mamita, xanaa déggoo li ma la wax? Alors.
Waaw, wax ma waaw wala déet rek ma expliqué la histoire bi. Xam nga Mouride Mbaye?
Xaw ma ko de, man yore laa xam ci TikTok bi ak ñoom ak ñoom Badiane Sira.
Non, Mouride Mbaye benn kilifa diine la. Non, benn kilifa diine la. Benn kilifa diine la. Léegi nag Mouride Mbaye nag ñu sosal ko fii si dee bi, wante ba Baye Fall yéegi damay ree bay bërëngu. Mu toog ay fan di sosal Mouride Mbaye rek, di sosal Mouride Mbaye rek. Baye Fall yi yéeg si daay fam bi ni ko yee déglu ñu attentivement sa yu ñàkk fayda yooyu noonu génne si Mouride Mbaye wam set wecci. Mu ni déedéet, Mouride Mbaye kay nit ku baax la. Ma ni ko da ngay jaay.
Xam nga daa am lu gaay yi réeree mbir. Mamita, Mamita.
Oui.
Coow li lu muy bëri bëri yëpp boo ci boolee bàyyi mu am ndaat saay.
Ah yii keroog ba ñu yéegee kay, keroog dama doon ree bay bërëngu.
Ndax ñoom bu ñuy ñëw daa am benn baat bu ñu lay wax. Sëñ Bamba am na paaka am déggoo ma de, bu ñuy ci dañ naan dañuy wax leer nañ de.
Baye Fall bu ma rey.
Sëñ Bamba am na paaka.
Yow rate nga live boobu, live boobu ak a neexoon.
Laay boobu yëgu ma ko fekkee ma ko.
Non, ndax yaa ngi may dégg.
Rate nga ko de.
Baye Fall bu ma rey waay.
Mamita.
Oui, ñu ngi lay dégg Baye Fall.
Mamita.
Oui.
Baye Fall bu ñu la waree attaqué si daa am benn way bu ñu lay woyal, dañ naan la sëñ Bamba am na paaka am na jaasi kuur ji tamit ñooy boroom. Xam nga yow loolu boo ko déggee rek xam nga ne foofu arme blanche moom yow moom pare nga.
Wuy sama.
Est-ce que amay dégg?
Waaw, maa lay dégg.
Baye Fall muy ñëw moom jàppal dañ la ko woyal nga koy dégg. Sëñ Bamba am na paaka am na jaasi te kuur yi ñooy boroom.
Nee naa ko jour boobu de xam na ni lekkoon na coow de, mu Baye Fall yëpp yéeg. Ma ne ko tey rek nga dee, da ngaa mën a fen.
Xam nga problème mooy Baye Fall yaa ngi fépp ci àdduna bi. Te moom fa mu nekk noonu ñàkkul ay Baye Fall yu ko fa xam. Te bu xawoon débordé tuuti rek gars yi dëbb ko ba mokk.
Loolu de dañ ko naroon a def mu changé avis direct na ne Mouride Mbaye de ku baax la, ku baax la kay moom. Ma ne ko ah, waxoo fi woon lii de, mën a fen.
Ah, kon doful.
Baye Fall yéen a gën a egg 100 000 yoon. Toogal fii di leen fenal rek nga xool dina si fekk. Kooku moo am fit te mën a fen, c'est du jamais vu. Xam ne kuy dem bay accuser les services des renseignements généraux, ah bàyyi woo accuser kii ni Sonko ak Jomaay, nga xam ne ñooñ duñu ay nit, leer laa la wax.
Mais nag Xam nga ne ku dem bay fenal président kay kooku wàcc na.
Wàcc na moom.
Kooku moom daa plafonné moom daa toog ca kaw plafonné. Son excellence.
Laa ko ne relève ba pare boole si fit boo xam ne c'est du jamais vu. Am nañu am fit.
Waaw, mooy li ma la wax sànq rek. Xam nga tey boo soree président bu la neexee saaga ko.
C'est vrai.
Tey Mamita boo toogee ca Belgique baa nga toog Suisse di saaga ku ne Sénégal sa ñàkk fayda la. Waaye leer na ne bu ngeen jàkkaarloo doo ko saaga.
Waaw, ndeysaan ndeysaan, maître Khoureychi ba tey sànq moom laa doon wax, surtout maître Khoureychi li ñu ko waxul. C'est que panel boobu daal ñoom daal xam nga lan moo leen taxoon jóg. Arnaque, sàcc si image yu Aziz ak waa si di sosal ay nit, di fenal ay nit di kese. Loolu donc dañ fi nekkee woon sa TikTok bi de chaque jour cooki fan cooki fan, tey la lépp di leer, nit ñi ñëw toog yaakaar ne lu nekk ngay wax nga ñëw accuser nit ñi. Ay lobby yeex waa ay lobby ay buggul dee bi feeña kenn xamul. Jamila, non, c'est trop. Man des fois su may xalaat loolu moom sama xol bi day jeex ndeysaan.
Léegi anamu tey loolu mënut ko am. Tey mu ngi bëgg 100 abonné, 100 abonné da koo të.
Moom kay yor na ñaari kontam kay di ko doxantoo ambassadeur moom, mais instant yi xajatul si TikTok bi. Xam na ni fii dootu fi kañootati, fii moom sàcc moom dootu ko fi defati.
Xam na ni business am yàq naa ko, robinet yi dem naa xëcc ko tëj.
Yàlla bu ma Yàlla bu ma envoyé demande.
Loolu ko metti.
Ambassadeur, yaa ngi may dégg, maa ngi lay dégg. Li laay war a suule.
Mu ngi lay dégg, Mu ngi fii toog, mu ngi nii toog afoo kontam ak a ñàkk jom. Bu subaa nga gis ko mu génnaat de waxati ay waxu kasaw kasawam.
Woy ma Mamita, jàppale ma, li laay war a suule, ñaari faux compte yëpp nga capturé ma ko, envoyé ma ko, ma xàmmee compte yooyu. Ngir Yàlla bu ma demandé. Ngir Yàlla war a suule, ñaan naa la ko rek.
Moom kay Ambassadeur rek di nga gis ñaari kontam yépp. Benn kagul la si def ka mooy kagul boo xam ne et tout moomu ko sax, benn mannequin américain la. Mu jël ko def ko Sidi Bouya.
Waaye gis naa kagul boobu fu ma Adamo.
Sidi Mbuub la tudd, Sidi Mbuub ba sa Louga. Sàcc la Sidi Mbuub ba sa Louga.
Oh, yaa nga der waa Louga de. Ñoom respect, dëkku respect noonu.
Louga de
Louga mooy dëkku respect. Benn waa ju baax ju bëgg jëmbat garab bu nekk Louga, respect. Sama xarit ndeysaan, ku bëgg environnement. Man waroon nga xool ci kooku de ba nga yàq der waa Louga.
Sidi Mbuub de la tudd. Louga. Louga la juddoo, yaroo fa, màggee fa.
Sidi Mbuub.
Xam nañ fu mu jaar yépp ba esti fu mu esti déjà rek. Deewu Aziz Dabala ak Waade keroog, cinéma bu mu doon def, maa ngi nii, maa ngi nii Italie, maa ngi nii Espagne, Mamita maa ngi ñëw fekk la France, ma fekkee ba sa buntu kër laay ñëw. Léegi lu tax man ñëwoo nga ñëw ba sama buntu kër? Man si cité laa dëkk de, xale cité yi laa lay booleel, di neen la dóor dóor yoo xam ne doo xam fooy jaar. Maa la gën a bandi foofu.
Xam nga daa am lu ñu réeree mbir.
Waroon ngaa ñëw.
Mamita, xamuñu ne Mamita boo ko cokkaasee 5 heures, 5 heures 2 mu attaqué la. Dina mel ni Pakistan ak Irak.
Moo la ko Moo la ko gën a xam kooku noonu de. Man maa tax sax nit ñi xam ko si TikTok bi. Moo la gën a xam nan laa mel. Dof dof lu bu metti dong nga ko neex.
Yàlla na ko Yàlla soppi.
Kii kay moom Yàlla du ko soppi, wax dëgg neex Yàlla. Koo xam ne si ay arnaque visa, xanaa mooy nit ñi, yéen a xamul ambassadeur de Vision Plus Voyage da nekkoon di arnaque waate ay visa, wax yu kenn xamul. Keroog doon jéego yéeg na fi, lu mu wax ñu ñëpp dégg nañ ko. Dañ doon teg seeni deal di arnaque nit ñi ay waaw visa, wax ay waxi dof.
Ambassadeur si arnaque du musa nekk, kon kooku du si musa jóge. Loo xam ne et tout moom moo lay apporter, yow liggéeyoo, xëyoo, gontoo, wàccoo, xam nga ni ñu koy waxee, yettoo, defoo dara.
Si góor.
Xam nga nag, xam nga loolu la moo ci gën a garaaw. Yàlla suñu moom dalay nattu nga deewee bitim réew, ñu war a indi sa koor Sénégal, sa koor ñëw, maanaam enterrement wa doo sax gis cinq personnes.
C'est ça hein.
Loolu inconvénient bi. Moo tax nit ki foo nekk fu nekk rek, rafetal, rafetal da cee baax. Ndax yow tey Mamita, li Tata Sira wax sànq rek, bu la Yàlla mayoon tey doom bu jigéen, ñëppay bàbbeeku dugg ci gaal yi ñëw par force.
Waaw, bu dul jeex Jamila, cooki fan, cooki fan. Astafurlah, man laay fam yëpp laa yor. Bu toogee tan tey cooki fan, barke Alaaji Fallu Mbàkke, di xëcc di duur. Barke Alxuraanu Karim, yéen xam naa ni jour yomba xiyaam kilifa dina yi dinañ leen dóor dóor yu métti yoo xam ne parce que da ngeen di nekk di fen di waat. C'est incroyable, c'est trop.
Sëñ Fallou sonn rek. Sëñ Fallou aw buso, kenn gënu koo sonn. Fallou aw buso, lu xew ñu ne Fallou.
Zuleyka, ma chérie d'amour, naka mu si loo nekk? Mun a non ambassadeur ku mën a fen ni moom, man musuma kaa gis. Fenkat bu am fit, fenkat bu am fit la. Chaque jour mu jàpp nit ñi. Tey moom cooki fin li ma yor su ma ko tegee ci table bi di duul de, ñëpp ñëw toog di ko déglu nag, di yaakaar ni ki yor na dara, du fi wax dara, ay waxu kasaw kasaw, ay ba diw demee foofu nekk ci baxal comme si moo ko fekkee de, di sos rek.
Gars yi ñoo am jot rek. Gars yi dañoo baax rek, ñi koy déglu sax ñoo ko def.
Zuleyka, tata Sira de mën na doon laajte.
Dama kaa nama.
Zuleyka borom revue, waa Zuleyka ñëwoon nga may ñu revue de presse, waaye balaa may coupé nee naa ko revue de presse bi.
Neex. Ni kay folli naa Ahmed Aïdara.
Zuleyka, may ñu revue de presse si ëmbal say dul.
Te Ahmed Aïdara du dara, Zuleyka fi ne.
Waaw.
Xanaa déedéet.
Ne
Na ngeen def?
Ça va.
Noo leen doxalee?
Zuleyka, ça va.
Yéen a ngi ci jàmm. Modou Ba, Thierno, maa ngi leen di nuyu. Waa Sira Baye Fall, ziare naa la bu wér.
Naam. Ci loolu.
Mamita, na ngeen def?
Ziar bu baax a baax.
Yéen a ngi ci jàmm.
Waaw, ñu lay delloo ziar.
Nga ne lu leen bëgg revue de presse, bàyyi leen bu suba dafa leen revue de presse bu duul day duul day duul.
Waaw, ba tey tuuti pour que parce que su may expliquer nit ñi des fois day am lu may fàtte daal.
Ëmbal say duul day duul day duul de sàcc la, fenkat la, triant, taskatu kër la, tasu tas na réew, tas TikTok ba pare day fi day bu rëy daw. Ay, na ngeen def?
Ñu ngi fi, alhamdulilah, su loo nekk.
Maa ngi nii moom taa naka vacances yi?
Ça va, vacances yaa ngi nii de, suba la sama dernier jour nag, xam naa suba moom journée bi yëpp naa ko wër a wër a wër ba sama tànk yi di metti.
Waaw, profité rek maximum rek, maximum de souvenir.
Billah, c'est ça, loolu la.
Sira mariage bi neexoon na nag.
Ah.
Def nga ba mu baax, def ba mu tëb, def lu toog woo aada.
Dégg.
Tata Sira daal sañ sa woon.
Loolu yëpp am na fi de.
Voilà.
Waa ma ne ëmbal say duul moom ak wateur ma ca ndox ma sol chemise am bu bëla, jël photo jàmbur taf, sàcckatu photo la ak identité, trafiquant de personnalité bu bon.
Mhm.
Ah, doo leen wax ci xaalis bi, xam naa ne seen nit yaa ngi fii toog.
Ama Seydou mu ngi nii toog, mu ngi nii
Fii toog. Waaw, moom mi ngi fii toog moom chaque jour ak tànkam yu salte yooyu di mel ni ay beeke
yàq dem vraiment.
di fen naan justice bu Aziz Dabala, fekk triant bu bon la ba pare fenkat intercontinental, Sénégal gi yëpp mu dugal leen ci rey bi.
Mhm. Mm.
Ambassadeur yaa mën nag. Chettt, ambassadeur am nga yow, am nga may moom, wax dëgg fa Yàlla yii genre fen. Waa Paul, yii genre fen ku am may kese ko mën, parce que lii c'est pas naturel.
Waaw, kon de daa doon expliquer Baye Fall ni Baye Fall li ma koy wax nii xam naa day yaakaar ni ay gént la, du gént de.
Man kay damaa jommi.
Yow daal gis nga Baye Fall, kaay ma wax la benn am affaire.
Waaw.
Gis nga ambassadeur ëmbal Seydou, lu ñu la wax si moom am na lu ñu bàyyi.
Mm.
Maanaam tey kaam suñ ko tegoon si table bi di ko traité atum lëmm lay jël, ndax def na fi lu rëy loo xamante ne ci wàcc at li muy def plus de
Billaahi.
Waa moom ci xayma ngeen jàpp ne ñaata million la war a mën a lekk ci duul, ci xayma rek, ci xayma.
10 ans dañ koy waxtaan.
En tout cas day ci live Californie ba am na ko commenté, nee na moom ci boppam jox na ko 2000 euros.
2000 euros, voilà.
2000 euros yooyu ba léegi tudd ko.
Waaw, mun naa leen afficher photo bi de, kooku noonu bindal na ko ni ko man dugalal naa la 2000 euros pour justice pour Aziz Ahwani. Ana 2000 euros yooyu musu koo tudd. Ana Western Union yi, Zuleyka?
Western Union, MoneyGram, mo loolu moom moo ko wax sax boppam, moo ko wax si làmmiñam.
Ko waxal boppam le pire c'est moo koy waxal boppam nag.
Loolu moo ko wax, kenn sosalu ko ko. Te loolu ba léegi compté wu ñu ko de.
Hmm.
Wateur nag moom nee na mëy tonton Wateur ca trafiquant de personnalité bu rëy ba.
Hmm.
Soo ko déggee muy wax nga xam ne boroom xam-xam la, waaye xam-xam bu jubul la yor, bu jubadi la yor.
Dëgg la.
Xam-xam bu jubadi daal moom la yor. Ñëw toog fii nag ba pare traité leen ñoom da xar xar, nee na waa Palais ba ay xar lañ.
Waaw, fekk leen de xaaral, fàtte naa boobu tamit.
Vous êtes des moutons.
Boo moo foo nag barke Seydi.
Barki ya non, kaay ma xamal la benn affaire. Xam nga ne rasta mi nga xamante ne du nitu dara. Tey bu leen waxee ñoom ñooy waa géttu béy, après ñu ñëw traité leen de xar. Californie ñoo ne ay mbaam lañ, ñuy jubilé de. Mu nekk association do dof, ñàkk xel, mën a fen, ñu tase di dëbb TikTok bi.
Billaahi, Kaliphone wax leen mbaamu xaraam yi ñu dem toogi di naan Kaliphone kay nit ku baax la. Man yéen est-ce que dégg ngeen lan la leen wax? Ay mbaamu xaraam de dañu tuddee noonu ay ñàkk jom mosoo gis ni xalaat.
Non, duñu ay nit, duñu ay nit de.
Ay.
Mais ëmbal Seydou, xam nga tey Sira sax, tey ci tey Sira laa bëgg a waxal.
Mhm.
Xam nga ne ñooñu noonu maire ya fa nekk, maire yu perte yooyu nga xamante ne dañoo mën a fen tey yàq seeni nelaw, ëllëg ñu téye seen kurus si lu Yàlla bëgg, di wër di dajale, di fen, di dajale, di la sosal ñi nga xamante ne dëgg moo leen tax a jóg, te nga xamante ne dëgg rek lu ñu bëgg takkal leen. Yow Sira yaa nekkoon tóob bu mag ba, te yaa ngi fii toog ak Modou Ba.
Ñu ne tóob laa man maay xaritu yaayu Nabou Leye.
Waaw.
Waaw, léegi yaa ngi nii toog ak Modou Ba fii, ñu teg hommage bi Abdou Aziz Ba ak Boubacar Gano. Ça veut dire que ne kon yow ci la nga nekkoon dëgg la, ñoom ñoo nekkoon si ay fen. Ndax tey bu fekkoon lu ñu doon woote ne ambassadeur nee na daa bàyyi liggéeyam
Mhm.
ndax xeexu Aziz bi. Wateur tamit amul woon liggéey, nee na liggéeytu woon. Xaw ma nag ay ñaari ponkalum góor yu toll ni ñoom, ambassadeur di fen naan maa ngi fii, maa ngi fii.
Moom it daa bàyyi liggéeyam.
Europe ga mu nekk kenn du fa toog te doo liggéey.
Di bëgg fay loyer, di lekk, di naan. Nañ waxante dëgg.
Nga sañ koo
Mais da ngaa fàtte ne duul mën na lool di. Woo di duul mën na fay luwaay.
Waaw, moo tax nag loolu la loolu la ñu defoon métier, loolu la ñu defoon métier de. Loolu la ñu defoon métier. Bu ambassadeur taalee guddi gi, ñu wax a wax a wax a wax ba ne xaa fajar jot, seen jigéen jël la guerrière, ñu yendoo wax a wax a wax ba ambassadeur nelaw ba doyal, daal di jóg moom tam ci biir nelaw yi nag. Xoolal, raconté na tey yan
Histoire lay indi ak yan gént ak yan fen day wax waa panel ci. Yaa ngi dégg, su ñëwee naan leen tey moom cooki fee la, tey la lépp di leer.
Tey la lépp di leer, tey li ma war a wax yii ba ma ko waxee dëkk bi yëngu. Xoolal, bu ñëwee du leen wax dara, ñoom lay jaxase seen biir, ñu xuloo ba ne xaa ñoom itam ñii sosal ñii, ñii sosal ñële, loolu de la ñuy def.
Loolu dof.
Dofuñu ndànk de, ay dof pro max lañ yoo xamante ne seen xel. Man des fois damay toog.
Xam nga la guerrière Mu dugal la guerrière si ay affaire do moom daal, comme par exemple fu tafee nit léegi boobu noonu, la guerrière moom image am génnul woon, génnewul woon kanamam. Léegi moom bu tafee nit danaan la guerrière bu da koy envoyé message ñu ko tafal kii, kii nga war a taf si kii nga war a wax. La guerrière tamit dem taf du ay doomu jaamu yu ko deful dara, moom it di toog di rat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  jeex. Wante ba mu demee ba xam ni loolu munul nekk, que mun na see am des sérieux problèmes, parce que nit ñi ñu taf nag dañoo dem porter seen plainte de. Mu xam ne mën na see am sérieux problème te dafa yor ay njaboot te tôt ou tard dina dem Sénégal. Mu rocceeku si nag ni moom tafatul kenn, bàyyi na wax wax yooyu noonu, génne kanamam, ambassadeur toroxal ko fi bi toroxal,
Boole ko ay nit ñu koy daggal ay saaga nday, di ko dugal ci ay compte, ay affaire yu bon de, ay affaire yu kattante yu kenn xamul, di ko intimider en fait.
Ba pare balaa maa dee mu naan la guerrière sama sœur la. Loolu lay wax de. Sama sœur la, toog ca laay ba ne ko jëlal sa yoonu bopp, toroxal ko ci diggu nit ñi. Ambassadeur dara safu ko dara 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 ba dara booloo. Ku yaakaar ne am na jom wala dara ngi daw si yaramam, da ngay nax sa bopp. Xam naa yaayam bi ko jur sax jaaxle na si moom. Nee na kii nii fu ma toppee.
Dëgg la de.
Ndax mën na fen, mën na sos, mën na créer ay histoire, ba pare day fen léegi 2 heures de temps mu weddi boppam, te ñaw toogal duñ ci bàyyi xel. Man loolu tam jaaxal na ma.
Gis nga Mamita, yaa ngi gis nii a Mamita?
Oui, loolu la.
Waaw.
Xam nga yaa ngi gis nii.
Non, gisuma dara de, sa caméra bi dafa fay.
Caméra tàkkul de.
Tàkkul.
Déedéet.
Non.
Waaw, taal naa ko de.
Wala da ngay envoyé naa la invitation, da ngay def
Waaw.
Est-ce que ma am na 1000 abonnés déjà? Sinon du ko mën.
Non.
Attends.
Waa, tàkk na.
Attends, yow yaa ngi koy gis, man gisuma ko de.
Non, gisuma ko.
Da ngay def rek confirmer rek. Mais sinon gisuma dara.
Voilà.
Gis nga ko nii.
Caméra bi tàkk na, xaaral ma yóbbu la.
Yaa ngi gis.
Lii lan la?
Yaa ngi gis ni ma lay woon ni Mamita, ban heure jot?
Maa ngi gis man 3h38 du matin moo fi jot.
Waaw, gis nga maanaam gis nga saa su ne boo toogee. Lii benn série la buy daw ci wàllum scientifique.
Ah d'accord, ok.
Est-ce que comprendre?
Si.
Boo ci nekkee rek yow lu bëree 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 bëri dootu la mën a jaaxal benn instant.
Mais am na sax Am na crime district.
Man maa ngi nii. Gis nga fi ma nekk nii.
Yaa ngi ci caserne bi.
Waaw kay, toog nii daaj di ko gérer mais gis nga nii.
Ok, mais léegi yow Baye Fall, ma laaj la leen aussi, yow mi nekk en tant que pompier.
Waaw.
Mais comment ça se fait que yéen pompiers yi, yéen par exemple, suñ leen woowee téléphone aussi si benn genre kii, yéen tamit ngeen yéex a ñëw, lu waral loolu?
Non, du yéex a ñëw de.
Parce que dégg naa Sénégal da ngay woote pompier di nga xaar au moins une heure de temps wala une heure de quelque balaa ngeen di ñëw de.
Mamita. Non, Mamita, li ñuy wax ak li am c'est diamétralement opposé.
Bokk.
Xam nga le problème ça nekk tey ligne 18 bi. Dafa am ñu bëree bëri ñoom te ay magum jëmm lañ, mais dañ koy jël def ko fowukaay.
Ah, di si foo, waaw, wax nga dëgg.
Est-ce que comprendre?
Si.
Dañ lay woote jox la intervention. Yow léegi ki woote.
Moytul télé bi nag
Daf koy bañ te mu suspendre sa compte bi.
Waaw.
Yow léegi ki woote exemple,
Mhm.
ki woote en personne, numéro téléphone am ngay jël pour mën dem egg ci lieu bi mu la wax ni fa la affaire bi am. Léegi Mamita, yow tey nan ngay mën a woote joxe intervention, nga joxe intervention, nit ñi départ ba ci lieu bi nga leen wax, ñu woo la téléphone, nga fay sa téléphone.
Ah ouais, mais loolu noonu duñ leen tegal ay amende ñuy def loolu noonu? Loolu crime la de.
Ah.
Ma ne loolu crime la.
Non, Xam nga le problème ça nekk.
Xam nga le problème ça nekk tey, ki woote daf lay woo ne la am na intervention ba bërëb sàngam, wala nga toog ba heure bi ñu woote, nga yeewu jël téléphone, allo.
Ñu ne la woy daa am fi benn mbóot bu benn oto bu camion fel. Est-ce que comprendre nga coupé ko, mu insister wala mu woo la nga jël allo, mu ne la sax nangam taanu ndey.
Xam yoo tël kay.
Da ngay non, da ngay gis sénégalais bu woote magum jëmm de woote 18, nga ne allo, mu ne la sax saram ndey.
Ay waay, wala ma loolu rek.
Billaay wallaay taalaay. Wala des fois nit woote ne la yéen da ngeen war a bàyyi doxaan bi nga nekkee ci dëkk bi te ngeen liggéey ci loo xamante ne ay mensonge la yoo xam ne amul.
Mhm. Si.
Est-ce que comprendre?
Si si.
Te tey boo xalaatee tey ñu woo la tey exemple tey yow nga nekk Dakar Géejawaay, nga woote pompier bu Géejawaay, ñu jóge fi ñëw, ñu jóge ci caserne bi sonné départ dem ba ci lieu bi nga leen wax, fekk ñu fa dara. Moo tax léegi ñu jël benn système ne carrément bu fekkee ne yaa en danger, di nga am trois appels différents ou bien quatre appels différents dina ñëw.
Ah ouais.
Est-ce que comprendre? Te boo amee quatre appels différents yoo xam ne carrément ça c'est urgent, loolu moins de 30 minutes gars yi dañuy egg sur le lieu. Parce que tey ñun tey bu ñu bàyyee suñuy kër ñëw, c'est uniquement pour mën a honorer les demandes de secours.
Oui, surtout.
Moo ñu tax a toog, ndax tey man maa ngi nii nelaw ma, suba 8 heures laa war a wàcc. Est-ce que comprendre?
Si si, may comprendre.
Kon ñooñu kon bañuñu liggéey, ndax bu ñu bañoon liggéey heure bi kon tëdd nañu.
Dinañ dëgg moom.
Mais man maa ngi damay daaj ba 8 heures. Tey bu dara amoon léegi léegi, même pas 30 secondes, oto bi day décoller dem.
Décoller dem.
Ndax ñun ñëpp dañoo jàpp ne tey
bu ñu sonné intervention teg benn devise lañu am, mooy que bu sonnerie bi sonné teg, automatiquement yow looy njëkk a xalaat?
Ñu débat.
Mamita. Mamita.
Oui.
Xam nga lan laa bëgg sénégalais yi bàyyi ci xel?
Ñun pompier Sénégal ni ñuy doxee tey, bu ñu sonalee intervention tak, automatiquement ku mënti monter ci oto bi, li muy def ci xelam mooy sama papa laay jëli, wala sama yaay laay jëli,
wala sama mag bu jëm bokkal ndey ak baay laay jëli. Est-ce que yaa ngi dégg?
Si, bu baax.
Yow boo yeggee ci situation boo mënti fekk victime bi, yow di nga def le tout ba mu dugg hôpital ak bakkanam.
Si si.
Parce que yow loo ma sa liggéey. Mamita, tey buñ demee tey jëli victime tey fekk mu génn àdduna, ñun suñu defee day dañu am lu ñu metti, parce que nekkuñu fi tey pour ramasser ay corps sans vie, on est là pour sauver des vies.
C'est vrai.
Nañu Sénégalais comprendre ci loolu. Des fois intervention day am comme Dakar, yaa na beaucoup d'embouteillage, intervention am, un citoyen taxaw ci digg tali bi baara yoon bi, mu leen oto bi dafa war a intervenir ci bakkan embouteillage am na, mais xoolal kenn ci ñoom def benn geste pour ambulance mën a jàll.
Waaw, dëgg la tamit de aussi.
Yow Yow léegi naa ngay mën a jógee?
C'est vrai.
Naa ngay mën a jógee tey Géejawaay war a ñëw exemple poste Thiaroye, war a jaar biir Pikine, oto yi war la may nga jàll, oto bi la war a tey mën a may nga jàll, di njëkkanteeg yow. Tey victime bi tey bu dee tey, la faute c'est à qui? C'est à nous.
Dëgg la moom.
La population.
Dëgg la, c'est vrai.
Sénégal ñoo joxul gëdd sapeur pompier, qu'on dit la vérité.
C'est vrai de. Mais léegi des fois du leen arrivé ngeen am ay intervention yoo xam ne police si boppam ngeen di àndal benn motard wala ñaar ñu escorté leen?
Joxul.
Non.
Mamita, mën naa kii rebondir tuuti ak Baye Fall.
Waa ñëw.
Baye Fall, xam nga yow li nga wax man dama koy dëggal, parce que des chaque fois boo nekkee ci tali bi di daw, su fekkee def nga code de la route, xam nga ne yow kii def sirène moom moo am priorité ci yow.
Waaw.
Mais li nga wax dëgg la, damay gis ay nit tali bi des fois muy ambulance wala sapeur pompier dañuy taal sirène weew weew ba sonn, nit ñi duñu def benn effort pour bàyyi leen ñu jàll.
Ci lu wér.
Ba pare am na lu leneen lu Sénégalais yi def gën a dangereux encore, xam nga muy lan?
Mamita gis nga. Aha.
Mooy que du autoroute bi, dès que mu am benn ralentissement rek, automatiquement commencé nañ daw ci bande d'arrêt d'urgence.
Aha.
Si.
Alors que
Merci.
Yow peut-être ralentissement bi nga xamante c'est une voie à grande vitesse, su fekkee ne oto yi ñi ngi daw vitesse bu ndaw, ça veut dire que y a quelque chose kuy luy bloqué, te li ci ëpp accident lay doon.
Merci.
Léegi yow soo yoree sa oto, bande d'arrêt d'urgence bi foofu la sapeur ak ambulance war a jaar pour accéder ci victime yi. Yow nga ñëw daw
C'est vrai.
Merci.
foofu, c'est-à-dire que yow première ligne, deuxième ligne ba si bande d'arrêt muy trois rangées oto yoo xamante ne sapeur yi duñu mën a accéder à temps ci victime yi.
Duñ mën a accéder à temps ci victime bi, c'est ça le problème. C'est ça notre problème ici au Sénégal.
Loolu moo am.
Le problème ça nekk tey dañ lay sonné intervention, exemple ñu ne la collision entre deux cyclomoteurs.
Léegi nag
Est-ce que comprendre? Yow mu leer la ne yaa ngi xalaat ne ñii war nañ mën a am ay fracture wala war nañ mën a am tey hémorragie, war a perte deret du bëree bëri bëri, ndax nit li muy gën di ñàkk deretam di gën a inconscient. Est-ce que comprendre? Yow léegi nga jóge fa léegi pour ñëw, nga gis ne victime bi mu ngi à 1 kilomètre, mais lépp di embouteillage. Mais benn chauffeur rek bu ci muusoon rek xaw a wàcc tali bi tuuti, ñëpp ay topp ci kawam wàcc, oto bi am fu mu jaar. Mais fa ngay nekk di klaxonné, ñuy def seen yëfi dof naan dañoo bëgg lu yomb, dañoo bëgg lu yomb. Te yow mi wax loolu, bu ëllëgee di nga am natt boobu bëgg ñu dimbali la.
Mhm.
Non, mais ils sont malades.
Sénégalais ci boobu moo joxul kenn cër, joxul kenn cër.
C'est vrai.
Du homme de tenue bi, du sapeur, même ku lay dimbali sax. Yow bi gën a garaaw, da ngay ñëw ci koñ fekk mu muy lakk, nga ñëw ci koñ dafay lakk, population bi tourné di la sànni xeer.
Wala ma loolu rek yëppi dof.
Ñaata yoon la ñu dal? Mamita, pompier Sénégal lu mu nangu amul benn corps bu ko nangu.
Bah oui.
Dañuy rey nit ci anam bu jaaduwul, suul ko, suul ko ba pare, ay mbokkam ñëpp dem procureur ne noonu nañ ko suul, ñu ne woo leen sapeur, ñu yegg sapeur fi malaakal mawti jaar ba génn, yow nga dugg fa génnee kooku tegal ci oto yóbbuwaat.
Mhm. Ndeysaan.
Mais nag alhamdulilah, parce que tey ñun ñoo opté liggéey boobu noonu, ñun ñoo ne carrément on est prêt, on est prêt pour servir notre pays.
Mhm.
Mamita, ñun dañoo pare tey ñun pour servir suñu pays ci lan? Ci jàppale doomi aadama yi.
Si.
Ñun tey képp ku ñu ci intervention mooy ambulance, booy génn da nga naan carrément sama papa laay jëli, wala sama yaay laay jëli, wala sama mag bu jigéen laay, wala sama rakk laay jëli. Amoo droit toogaat ci cas bi 30 secondes bu ñu la sonalee intervention, automatiquement da ngay décoller. Ngir lan? Ngir bëgg a sauver ji bakkan boobu noonu, bañ kooku noonu tey bakkan tey rëcc. Mu jar lu nekk, nga def sacrifice bu nekk, nga pare pour taxaw saaga sa ndey.
Ndeysaan.
Pompier du ngeen nangam taanu ndeyam.
Du yoon de.
Dañ lay changé.
Gis nga Baye Fall, gis nga li nga wax yëpp dëgg la. C'est-à-dire que ne Sénégal moom, tant que nit yi jànguñu am discipline, dëkk bi du neex a defar.
Mhm.
Non, du dem.
Bu yaboo ñu seet tey, xam nga sax damay joxe benn exemple.
Du dem.
Gis nga tey bu fekkoon dañoo ne dañuy defar Sénégal, dañuy tabax tali yi, dañuy defar marché yi, dañuy def defar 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 anyway, fil courant yi dañ koy suul et tout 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 tout.
Ñu ne léegi pour ñu defar dëkk bi, léegi yéen sénégalais yi da ngeen di génn Sénégal, ngeen may ñu 6 mois ñu defar Sénégal, après ngeen ñëwaat. Gis nga bu ñu génne woon sénégalais yëpp Sénégal ba Sénégal vide, nga xam ne ñu fa des mooy ñiy war a defar Sénégal kese. Bu ñu ko defaree, defar tali yi ba mu normal, tracé lépp,
teg panneau de signalisation yi, kii signalisation lumineuse yi yëpp ñu def ko normal, signalisation au sol lépp ñu def ko normal, teg panneau yeeg yëpp.
Ñu yàq.
Xola bu ñu indiwaatee sénégalais yi, balaa un mois ñu caxat caxati dëkk bi,
Dëgg la de.
parce que dañoo yor ay jikko yoo xamante ne des jikko yoo xamante ne c'est anormal.
Xam nga mooy
Mhm.
Xam nga bu njëkk anormal, xam nga mooy ban ci sénégalais?
xam nga tey xam nga
Mhm.
Baal ma bàyyi fa, xam nga ban moo njëkk a bon bi nga xam ne sénégalais dañ koy def?
Aha.
Mooy que yow da ngay nekk ci mbedd, jënd sa lekk wala sa naan, lekk ba pare sànni ko ci mbedd bi.
Aha. Boobu sax dafa sori.
Man loolu dafa ma jaaxal.
Yaay booy.
Alors que poubelle sa wet.
Yaay booy. Da ngay dugg ci koñ di dox guddi gi, jékki-jékki gis koñ bi wéet na, nga génnee sa koy taxaw ci angle saw coror. Suba ak jàmm sa rakk bu ndaw mooy ñëw foofu di petit camp di fa góolu, di jël suba pacam pacamee sax ci gémmiñam, mu ni ko feebar, te yaa ko yow magam yaa ko feebar.
Waaye.
C'est vrai.
Nañ wax nañ wax dëgg te Yàlla tax.
Tous les actes qu'on pose, actes yi ñuy posé personnellement, chaque sénégalais acte bi muy posé.
C'est-à-dire que ne yaa ngi koy posé instant boobu, yaa ngi ne man bon, je m'en fiche, je m'en fous, garaawul, mais xamal ne yaa ngi lor keneen ak keneen, yaa ngi lor sa mbokk te sa dëkk bi nga bëgg mu defaru du defaru parce que jikko yi ñoo ñoo baaxul jikko yi.
Da ngay da ngay jënd da ngay jënd Exemple bu ndaw rek de, benn copain daje nañu, mun naan ndox sànni ko.
Ma ne ko Fall, mu ne ma naa, ma ne ko léeg defarul day yàq.
Mu ne ma non non, damay fay juuti 100 francs ñu ciy fay waa UCG, li liggéey UCG la.
Dégg loolu.
Dégg nga de, damay fay damay fay Damay fay juuti 100 francs su ma neexee tilimal, après UCG dina fi ñëw defar loolu noonu parce que ñoom dañ leen di fay.
Xam nga loolu mooy soxor, soxor la, soxor, soxor. Loolu soxor la parce que xam nga lu tax. Mais xam nga loolu soxor la, kuy xalaatee noonu mooy ci soxor. Yow kii, c'est pas parce que dañ koy fay muy def liggéey bi te da nga ko war a gën a yokkal liggéey.
Xam nga yow yaa ngi
Lu tax nga koy yokkal liggéey? Doo dem nga def ko si poubelle.
Waaw, loolu nag mooy problème sénégalais nag.
Mais yow sa mbokk moomu yaa ngi koy bëgg yokk ay coono parce que moom mu ngi fayeeku. Mais lu sa yoon si muy fayeeku? Yow li nga war a def mooy li ngay sànni ci suuf, waroo ko sànni ci suuf, da nga ko war a sànni si poubelle.
Loolay loolay
Après moom bu ñëwee mu récupérer poubelle bi.
C'est ça.
Mais nag dama koy sànni parce que am na koo xam ne dañ koy fay pour loolu.
Yaay booy.
Loolu xanaa ban genre mentalité la?
Sénégalais ci boppam moo ñeme tegee bët. Xam nga man maa ngi nii tey di xoole guddi gi yëpp nelaw ma. Est-ce que yaa may dégg?
Yow léegi weer bi dee, ma baax sama baaxaayu bopp, yëkkati sama astur gi ma yor, may la ci junni nga xebal ma ko. Est-ce que yow gore nga?
Non.
Da ngaa baax rek.
Non, xam nga pour dire la vérité quoi, mooy sànq li ma doon wax sànq Mamita nan ko sénégalais bëggam lu yomb rek pour wane ne sénégalais moo gën a bëgg lu yomb ci àdduna bi.
Alors que yaa koy liggéey.
Yow nga toog 365 jours. Léegi calculé ma 25 francs par jour pendant 365, ñaata la?
Vraiment.
Yow nga jóge màggal Touba, màggal ga jeex na, nga ñibbi Dakar, commencé liggéey normal, mu leer la ne déwén da ngay màggale ji waat.
Léegi lan moo la tey yow chaque semaine ka jëfee nga def si benn pot 100 par semaine, bu màggal ñëwee di nga ñaan paas.
Waaw. Dëgg la de. Sànni.
Waaye ñàkk nga fayda ba yow mënoo dajale sax junni boo paasee dem màggali ji. Allo umpaañ, waaye naka Europe ba mu ngi neex, naka seddaay waay, wante umpaañ gaan paas màggal gi daa xawoon cate gaan
Bu ko nga jàppale ma foofu ci benn 2000. Maa ngi jégalu nag de. Jégalu fan da nga ñàkk jom.
Ñàkk jom. C'est vrai.
Da nga ñàkk jom.
Wax nga dëgg de.
Parce que yow teg nga sa umpaañ bi ne Europe bët, yaakaar nga ne mooy anak la ci biir, te sa umpaañ li muy liggéey bu fayee ko weer ba fay appartement, fay courant, fay ndox, li muy dese benn 300 € lay doon. Mu bëgg koo ñeb ñebal 300 € pendant 12 mois, mu mën ci am sax benn tonne ciment yi yeggale benn néegam bi ne Sénégal, nga bëgg koo ñaan ndax mu nga Europe. Waaye nañu ñëwaat nekk ay nit, waay nañ nekk ay nit ba bañ a doon ay dof.
Loolu la nag te soo leen koy wax ànd de.
Fii dara yombut.
Moo tax téléphone moo baax moo téléphone bu ñu ñëwee ni ko Kali may paasu màggal Kali ne voilà, Kali moo leen gën a dee.
Mamita, àdduna bi ku la ko yombalal nax na la. Mamita, ku la ko yombal dara nax.
Kali doo ñu may paasu màggal, mu ne leen at ba at ñëw.
10 000 francs yoo leen màggalee amoo leen ko. Toog leen seen kër yi ngeen màggal, jarul ngeen di dem Touba. Yéen boo leen toogee at ba at amoo leen paas màggal, mooy yéen Yàlla buggu leen.
Des fois damay toog damay ree bay bëgg a dee. Mu ne ay magum jëmm.
Non mais barki si ba
C'est incroyable.
non léegi ay magum jëm, ay mag yoo xamante ne ñii mën nañoo dem mene baru ji maçon journée 2000, ñii mën nañoo dem liggéey ji leneen, ñii mën nañ dem dokeeru ji, mais duñ ko def. Ñu naan nañu sangu ba set, diw seen ay tuñ mu xonk, toog
Ci angale koñ bi waa, mais fii naka waar baay baay ana caan bi gaan tegal lawal naka waar baay ama fa oto baay bi taxawaal waa ama 200 bi taxawaal.
Yoroo deux cent
Man la bàyyi ña ko bëggoon dañoo xëy fajar.
C'est ça.
Fii góor Yàlla bu xëy fajar ñaar moo la tax a jóg. Wax le ma ñaar yooyu ñan la?
Ñan la?
Góor Yàlla bu xëy fajar liggéey ñaar ak tax a jóg rek, mooy jabar ak yaay.
Dëgg la de, ndeysaan.
Ndax ku ci xëy fajar bëgg nga la yóbbul sa yaay, bëgg nga sa jabar bu génnee ci ay moromam, ay moromam naw ko.
C'est vrai.
Waaye nekk ci koñ ba am 25 ans mënoo am jabar, 30 ans mënoo am jabar, ba pare foo taxaw naan gaay waaye fasaale ma rek fasaale. Yow kañ ngay fas? Yow kañ ngay fas nit ñi? Yow fasaale ba kañ? Fasaale ma ba kañ? Xam nga boo fekkee fu ñu def dara danga fay jéem a def dara, ndax bu ëllëgee bu doonee dara nga mën fa am dara.
Voilà.
Waaye fekk fa ñu def dara yow defoo fa dara, bu ëllëgee mu doon dara nga bëgg fa am dara, ba fa jege ñu ñuut la.
Ndax defoo fu tus.
Munu nekk.
Na gaay noonu nañ bàyyi naxante bi, nañ bàyyi naxante bi. Fii ku la ko yombal dala nax. Àdduna yombut.
Yombul de.
Àdduna kërti kërti la rek ba am li nga bëgg.
C'est ça.
Mais sénégalais moo ñeme golo de bay baabu di dundee. Non, sama grand frère mu ngi Europe, man du ma liggéey.
Waaw, grand bi da ciy jàpp iPhone 12 la may envoyé, ma jël ci booyu mool yi, jël ci booyu mool yi ba kañ, jël ci booyu mool yi balaa moo neex weer dee nga dem ca banque ba fayeeku yi am salaire.
Billaahi.
Ba bu la neex, boîte bu la neex ngay ràcc, kenn doon la foo ko jëmee loo koy doyee. Mamita, bu njëkk ba suñu kër suñu toogee nii ba 20 heures, sama yaay ma Seex kaay tëdd, ma jóg nànk caxar caxari dem tëddi nelaw. Waaye Mamita, ma ne xam ne carrément kat man mii kat day jëmul kër, damaa wuti liggéey. Su ma demee Dakar léegi heure bu ma neex tëdd, kenn du ma ne Seex kaay tëdd.
Waaw. Si.
Ba liggéey dafa neex de.
Danga am jom rek.
Mamita, liggéey neex na de.
Billaay, xamoo si dara, surtout bu weer bi deewee ngay xam ne liggéey moo.
Mamita, 2016 laa rengagé ci armée. Ñu viré ma sama premier salaire, Mamita, ma war koo jëlee Ecobank. Ay keroog Mamita, kontaan gi ma kontaan.
Dangay kontaan, dëgg la.
Mamita, ma ñëw ba ci gab bi doon fa Dakar, xaw ma gab gi nu muy doxee. Ma woo vigile bi ne ko sëñ bi pardon. Mu ñëw, ma ne ko sama nag damaa comprendre bëgg nga expliquer ma. Waaye ne ma dugalal carte bi, ma dugal carte bi. Ma defal sa code, ma dugal code bi, mu wane ginnaaw ma pare, mu ne ma validé, ma validé. Mamita taxaw di xaar. Jékki-jékki Mamita dégg machine bi naan xararar kuk, xararar kuk. Mu ne ma ba xaaliru jeex, ma naan xararar kuk. Mamita jékki-jékki ne ko taj, wala jékki-jékki ne ko taj. Gis nga ba ma ko poussé.
Billaay.
Damaa sukk samay oom ne man waa ji, est-ce que banque bi juumuñu? Mu ne ma grand juumuñu de, li fi ne yaay boroom de.
Waa ko moom.
Ma ne jërëjëf Yàlla suñu boroom.
Billaahi ndeysaan.
Barki Serigne Saliou Mbacke, ma sant ci Yàlla. Xam ne carrément li ma sama waajur bu jigéen bëggaloon nu tax mu yar ma tey am naa ko muy liggéey.
Billaay dëgg la.
Moo tax Mamita ñeew ma kenn. Su weer deewee li may am as tuut man doy na ma.
Waaw man.
Ku ci sa wërsëg nekk nag di nga ci jot.
Ndeysaan.
Waaye wax ni ki sa soxla benn yoon da koy faj. Ñaari yoon da koy faj. Ñetti yoon mu ne kii moo soof.
Ok.
Kii moo soof te mën a ñaan.
Dëgg la sax, c'est trop. Am na ñoo xam ne am ñu xel.
Kii moo soof te mën a ñaan. Nañu liggéey te bàyyi caaxaan bi te bàyyi fen yi, fen jëmul kër.
Demoo
Gisoo benn fenkat boo fi jël rek am pension. Foo gisee?
Ah, amul fenn de.
Xam nga ne kii la mu jot a duul noonu ca la yem.
Ah.
Bu yeboo nag mu wuti liggéey nag ndax li mu duul noonu bu jeexee moom.
Fa lay Nit ñi comprendre nañ de, mënuñu fee ket ba nit ñi yëkkati seen alal jox leen. Léegi xam nga moom lan la jàngal ñi nga xam ni comme ay ñoom rasta, parce que keroog gis naa rasta da def benn affaire boo xam ne man ay reetaan na ma jàpp, parce que rasta da leen a indil propre jabaram, jabaram da leen indil de.
Tegax dil jabaram dem dugg ci benn live ni jabar ji xaw ma jëkkër ji da ko doon dóor nana nii nana naa, te barki Seydina Mohamed kooku jabaru rasta la. Parce que lu tax man ma xam ko, xale bu jigéen boobu dafa
Ma woowoon téléphone, woo ma di ma wax ay waxi dof. Ma ne ko soxna si, waxal li ngay wax wala man ma coupé la, parce que man aw ma jot bii. Mu coupé, woote waa di wax waxu dof, ma xëcc ko ba mu ñëw bloqué ko. Si laa amee numéro, moo tax ba mu doon joxe numéro boobu naan wéeb leen ko, jàppale leen ko, ma ne ñii ñooy ay xaj de, jabaram de da leen
Yow léegi jabaram la ñuy jàppale.
Waaw, léegi nag mu def comme si xamoo ko de, nii xale bu jigéen la bu am problème, jàppale leen ko.
Yow Waaye waa Léegi ma laaj la benn mbir, ma laaj la benn mbir foofu.
wéeb ma toog di leen seetaan rek.
Ma dem wéeb ko, ñaata laa ko wéeb laa bel man xoola, ma toog di leen xool affaire yi soof ma, ma ne kii xaaral ma wéeb ko, mu yaakaar ne lu nekk laa koy wéeb de, ma wéeb ko 10 francs.
Waaw, mënoon nga ci yokk benn zéro nag muy 100 rek.
10 francs laa ko wéeb, mu ne nii ay waay pourtant man nit ku baax la, xol bu rafet la.
Léegi man Léegi man daa am benn question bu may laajte bu am solo.
10 francs, waa 10 francs ya.
Sa baay bu dee duulkat, sa yaay di duulkat, yow boo juddoo looy doon?
Ah, duurkat rek, munoo doon leneen.
Amul beneen tur bi ñu ko mën a jox bu dul duulkat. Doomu duulkat kay am na.
Duurkat kay duurkat lay doon.
Nu mu tudd sax waa ji duulkat bi, nu mu tudd?
Ambassadeur.
Ah, jabar ji.
Ni non, keneen ki lii la tudd, Rasta la tudd, Rasta nag mooy turam
Sa dëggantaan yor naa turam dëggantaan de ak santam. Jabar ji Faatu, Faatu la tudd jabar ji, mu dem indi jabar ji.
Waaw, Faatu Duul, non, Moodu Duul Ibnu Rassa Ibnu Faatu Duul.
Mooy maanaam doom.
Alfousseyni. Waaw.
Alfa Seeni la tudd.
Alpha Sène de Pël Fuuta la.
Waaw, Alfa Seeni.
Pël Fuuta la de, bu sant leen Jàllo sant bari de.
Fen rek lay def moom it.
Pala mel noonu, pël day war.
Ba pare nag dem di leen gëmloo, nee na xale bu jigéen bi daa bëggoon a naan nan la eau de javel la bëggoon a naan pour xaru.
Waaye nga ne ko na naan Brésil.
Léegi xoolal ba ma ko yónnee 10 francs yi, ñoom laa bel dem fa ni ko ni yow Mamita yónnee na la xaalis, gis nga ko? Mu ni ay waay ndeysaan, Mamita nit ku baax la, alors que man lañ doon saaga nday noonu de. Ba pare nee na man nit
Ko baax laa. Léegi ñu ne ko xoolal ñaata la la yónnee.
Léegi biñ tëjee weer bi.
Yónnee na la 10 francs pour nga dolli ko si eau de javel bi, comme ça nga joxe ko nga naan ko. Yow damay réew yi bëgg a dee.
Ñu commencé Mamita mooy doomeraam, Mamita mooy xaj.
Non, man dama xamul yenn yi lan moo ko fi jar quoi beneen instant.
Réew di réewantu ñàkk jom rek.
Waaye ak liggéey nu mu neexee, ak liggéey nu mu neexee, weer dee nga fier mën a jàkkaarloo nit ñi, dagg bu mu gor bu mu gàcceeb nga dagg. Ñaan diw ndeysaan bi muy liggéey ba léegi moom ay jàppale, du ma ñàkk ceeb. Diw nii diw na ca des. Waaye diw moom bi ma ko xamee ba léegi day duul rek. Kooku du adresse bu baax, du adresse bu baax.
Waaw.
Yàlla na ma ci Yàlla musal.
Billaay, c'est que am na yoo xam ne nag man pour man danga koy tàmm ba nga nekkee xale, moo tax soo màggee doo ko mën a bàyyi, parce que koo xam ne tàmmul ay fen, ma kooku du mën a fen.
Mais ku tàmm ay fen, kenn mënu la see génne, wax dëgg neex Yàlla.
Waaw. Nga tamit nag booy fen nag nga fen sa réew rek, waaye dem ba réewu jàmbur di fa fen, bu la fa nattu fen fekkee nooy def? Ay boo fa tegee nattu fen, ay boo tegee nattu fen fa nga ne.
Billaay.
Waa nga xam ne fen a garaaw.
C'est triste.
Non, da ngay dem ba à la fin da ngay xat ci dëkk bi, doo mën a jàkkaarloo kenn ci dëkk bi. Xam nga tey li gën a garaaw tey nga nekk Espagne, di fa duul, di fa duul, di fa duul, di fa duul ba Espagne gépp xam ne kii duulkat la.
Mhm, mhm.
Yow après koy fréquenté Espagne?
Personne. Te da nga yàqal ñeneen ñi nga xam ne sax ay nit yu baax lañ.
Da ngay yàqal ñu baax ñi.
C'est ça.
Ndax xam nga ne tey genre ambassadeur yooyu tey mën nañu am lu nekk ci Mamita. Buñ ñëwoon ci Mamita dëggal, jubal te leeral, Mamita dina leen jàppale. Waaye ñëw ci Mamita di ko duul, bëri ko jiñi kirim. Xam nga ne kooku noonu Mamita bu amoon sax lu mu doon sarax gën dajeeg yow du la ko sarax,
Billaahi duma ko sarax, dëgg la de.
du la ko jox. Nañ bàyyi yàq gor Sénégal, nañ bàyyi yàq gor.
Dëgg la de.
Nit ku nekk am nga sa propre vie. Xam nga man saa su ne daa am kàddu gi may dëkkee di wax ak nit ñi. Tey bu dee dañuy waxtaan rek pour laawante biir, ñun ñu ci live bi di waxtaan ni ñëpp ku ci nekk ci ñun yaa ngi jikko ju bono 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 bon bu la Yàlla mooñaale te yaa ngi ko téye.
Dëgg,
Tey am na tey loo xam ne tey mu ngi ci Mamita, ñun tey buñ ko xamoon ci moom duñ toog ci live am bii.
c'est vrai.
Mhm,
Am loo xamante ne tey mu ngi ci suñu yaay ji Sira, buñ ko xamoon tey duñ toog ci live am gii. Am loo xamante ne mu ngi ci man mii, buñ ko xamoon ci man duñ toog ci live bi di waxtaan ak man. Te pourtant maa ngi koy nëbb ba kenn xamuluma ko, ba ma juddoo ba léegi maa ngi koy làq.
Dëgg la.
Léegi lan moo ma tere làqal Mamita ab sikkam? Da nga yor sa sikk bu ne weng wengaaral, doo ko téye bëgg a génnee sikk jàmbur. Nañ bàyyi loolu,
Vraiment, vraiment.
nañu yéenante jàmm, jàmm ci la lépp xaj.
T'as parfaitement raison.
Ngeen bàyyi nit ñi. Man daa mënuma wax, man xaw ma nu mu tudd sa waaja sax ambassadeur. Yàlla boo ma ajouté, Yàlla bu ma gis sa live.
Lu mu def ci TikTok bi, barki Seydina Mohamed, lu la waay wax di des fu mu ëpp ni des.
Man de dama jomme sax man.
Su ma la fi tegaloon benn laay xam rek nga dégg nu muy waxee, nga xam ne kii moo dàq fen suuf te day fen di waat së të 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 du jamais vu.
Non non, xam nga tey dara gënta ñaaw nga nekk gor, ñaari gor sukk la jur, nga jur ñetteel leen, kenn xamul la ci lu bon. Ab xaj jóge fële, xamul kuy sa papa, xamul kuy sa yaay, jël wax ju ñaaw teg ko sa kaw.
Mhm. Dëgg la.
Te pourtant ñi koy suivre dina ci am ñoo xamante ne dinañ am xelu animal bi nga xamante ne ñoom lu ñëw yóbbaale leen.
Waaw, dëgg la.
Non, kii noonu la mel, xamoon naa ne kii noonu la mel, te Yàlla xam na ni barke Seydina Muhammad ka dugal loolu fen na, fen loo waale leen.
Ci loo xamante ne dara amu ci.
Te boo gëstoo ba ci biir après fooy mujjee non ba maa ngi jéggalu, mais balaa ngay jéggalu il faut, moo tax ñu ne avant de parler il faut réfléchir.
Bàkkaarloo. Man ñu bëri si ñoom doon nañ ma saaga, après lu ñu def ñëw fii: Mamita, ñu ngi jéggalu, baax ñu àq de, pourtant ñun xam nga li ñu doon wax yëpp de.
Mais
Man na au final may toog di leen xool, yow góor war ngaa rus di tooñ di ñëw naa maa ngi jéggalu quoi. War ngaa rus.
Non, man moom franchement parler man rus naa loolu. Moo tax man benn mbir laa dëkkee.
Seex naka waar man la waa sant Yàlla muñ ak moytu. Boo ko dëkkee doo sonn.
Voilà, c'est ça hein.
Seex yi, Seex yow sa waay de nii man la sëñ bi loolu moom la concerné.
Waaw, sama yoon nekku si.
Problème mu sa problème mu Mamita, mu ne ma waa, ma ne ko
Mamita la concerné. Bu ñëwee ci man nag ne ma nag Seex lii kat laa am lu ci sa xalaat, ma ne ko ah makkat nii ak nii ak na ca des laa xam.
Dëgg la, mooy yoon.
Waaye kanta coupé live jël Mamita ci suuf naan ko
non diw daa soof, ku la ko def Mamita naa fekk la.
Waaw.
Lii maa la ko wax. Boo live fee ba coupé live bi, ku la envoyé message ci suuf naan la non diw waroo ko jël sa live, diw nii diw nii, jàppal ne mooy sa naa fekk, te boo ko toppee dina la jaxase ak diw moomu noonu.
Te yàgg te diw moom ku la sopp la, ku la bëgg la, ndax mu ngi lay suivre saa su ne.
Noonu la ambassadeur doon def nit ñi nag, naan leen xoolal, xam nga en plus dafa yor benn jikko boo xam ne manipulateur la. Da leen doon wax ni su ma taalee sama, su ma fayee sama
live, yéen ñëpp xoolal fay leen seen téléphone yi, dem leen si leneen, bu leen dugg benn live. Te xoolal dof yi dañ ko doon def de. Yow kay man kay ambassadeur, yow moom booy fay heure boo fayee sa live du ma dugg benn live, damay fay sama téléphone. Léegi pourquoi mu wax leen
bu leen dugg benn live? Parce que bëggu seen xel yi tëjee ko en fait, daa bëgg ngeen toog foofu moom mu nekk buuru bi en fait.
Parce que bëgg na, parce que bañ na gaay yi xam li xew. Xam nga tey la problème saa nekk mooy dara moo fi nëbbootul.
Tey Mamita tey bu fekkoon dafa ne ko xamante ne amaana day jaxase ay nit, tey live boo dugg di nga fekk temu Mamita. Est-ce que comprendre? Mais Yàlla dimbali na ko ba moom kat mu ngi dox ci lan, ci PVD, mooy parti de la vérité pour le développement.
Kese.
Mamita. Mamita.
Oui.
Yaa ngi may dégg?
Oui, maa ngi lay dégg bu baax.
Damaa bëgg bu lii jàllee
nga def ko panelu PVD, parti de la vérité pour le développement.
Kan ku xam sama slogan xam ni c'est man, même des fois damay wax kali sax yow sama slogan nga jël. Man c'est la vérité, rien que la vérité.
Ku mu loolu noonu ku mu naqari man sama yoon nekku si, dëgg rek. Kese moom.
Ndax man dama bëgg ni ko xamante ne booy wax da nga naan carrément man je fais ce que je dis et je dis ce que je fais, point.
Voilà.
C'est tout hein.
Man noonu laay doxee. Tey Mamita su ma la nee carrément Mamita kat pono bi daa ñuul fii ba ilaa yomi diini, Mamita pono bi daa ñuul te maa la ko wax. Ku la wax ne ko diw moo ma ko wax ne moom pono bi daa ñuul.
C'est ça.
Nit da ngay dëggu, nit da ngay verd, nit da ngay gore.
Loolu mooy nit.
Yow nag lu waaye mënti wax yow it nag li ma lay ñaan mooy nga bàyyi tontu bi. Des fois sax ñu wax sax nga bërngal.
Am na ñoo xam ne nag wax dëgg
Non je vous en prie.
Am na ñoo xam ne duma leen tontu de. Man am na ñoo xam ne xëcc rek bloqué nga dem sa yoon, mais am na ñoo xam ne dañoo jara tontu parce que boo leen tontuwul ay dul katu marakata lañ, dañuy dem toog di la sosal ay sos yoo xam ne te dañuy wax dara am.
Yow xamoo saxal ma TikTok bi daa am ñoo xam ne mooy loolu de. Soo leen tontu.
Waaw Mama Sira ci loo ne.
Tata si daal est-ce que nelawul sax? Moom mooy tëdd moom Modou Ba Thierno yëpp
nelaw nañ.
Non, Thierno moom nelaw na moom, Thierno moom depuis 22 heures ba léegi dégguma Thierno wax.
Instant yi nag ay 2 heures du matin moo fay
22 heures ba 22 heures ba léegi de dégguma sax Thierno wax, barki Serigne Touba.
Thierno daa nelaw ndeysaan.
Waaw mais nag nii nag da ciy baax saa su ne ñu waxtaan gën a war xel yi, ku nekk ni gën a bàyyi sa xel ci sa moroom, te ñu xam ne carrément actuellement Mamita àdduna dafa jeex ba noppi.
Te nit ki tey boo ko ne àdduna dafa jeex, mu ne la noo jeexut ndax ñu ngi dund. Mais Mamita fenn rek ngay xamee ne àdduna bi jeex na, mooy da nga koy xool yow sa jëm bopp en personne. 6 ans ci ginnaaw mën nga lekk benn kilo mburu.
Actuellement pour nga lekk libar mburu sa dalay të.
C'est vrai.
Kon am na wàññeeku lu bëree bëri kon ci ñun.
C'est
Kon nag li ñu mën def rek kon mooy jaamoo Yàlla, mën ñu ko jaamoo fenn fu suñu moroom doomi aadama yi.
C'est vrai.
Mooy jëfalante lu baax, waxante lu baax, wut ci ay tiyaaba, bañ fee nekk am ma Sàmba indi ma demba.
Parce que tey ku toog tey di jëw Mamita, Mamita mu ngi ci live am di dund jàmmam.
Yow ba wax ci ginnaaw ne nit yaakaar naa ni it jëlewoo ca lenn lu ab bàkkaar dong nga ci jëlee. Nañu bàyyi yàqante bi, ñu bëggante te yéenante jàmm.
Mami.
Man de li ma yéene sama bopp laa yéene ñëpp. Bu fekkee ne am na kenn ku may jëflanteel te di la yéene safaan, Yàlla naa la ci jiitu.
Noonu de mooy goos.
Barki Serigne Saliou, man daal nañ seq jàmm, seq salaam. Ku ci xewle suñ la mënee demal, ñu demal la.
Bu ñu amee ñëw, mais lii kat ñoo ko ca def, loolu dara dàq ko.
C'est vrai de, dëgg la moom.
Ndax xamante boo gis fi lay tàmbalee ba xëy xëy jour Mamita
xool ne carrément kat ñii kat honnête nañu ci la ñuy def, mu créé groupe WhatsApp ne ah groupe bi kat mooy groupe panel bi, yéen ñii kat gis naa ne kat da ngeen a fidèle. Est-ce que comprendre ba li ma lay expliqué?
Maa ngi comprendre bu baax a baax kay.
Dem ba tey bàjjen Sira doomam bu jigéen am doom tuddee ko Mamita. Mamita doomam bu jigéen mu koy maye may bàjjen Sira njëkkee wala may
keneen ka ca des njëkkee wala bàyyi la ko diw wala bàyyi lépp fi lay jóge. Mais tey bu ñu noonoowee, est-ce que loolu dina am?
Non.
Du mën a am. Kon nañ jàppante, ñu suudewu, ñu doon benn, ñuy xàccandoo
di dóorandoo. Ndax tey programme moo xew, muy nattu, muy naqar bu dal ci suñu mbokk. Ku ci nekk am na nga daan dundee. Yow Mamita nga ñëw taxaw man kat damay dëggal,
damay jubal, damay te lépp laay leeral mu leer nañ ci bëtu nit ñi. Ana mu tey ñu doon xëccoo ñëpp tey benn panel moo ci des muy bii.
Dëgg la de.
À part bii, waaw, suñu grand Samba ñu dugg ci moom, wala suñu grand waaju baax
ñu dugg ci moom. Taman waaju baax leen rek moo tax mu neex ma, mooy dafa di ku dëggu.
Si.
Parce que démb ci ngoon bi ñuy tàggali ko dafa ne la Mamita nañ bàyyi ba suba ci 18 heures.
Si.
Moo tax tey 18 heures 10
ma koj leen fekk ko ca biir, sama xol sedd guy, ma xam ne kii kon respecté na kàddoom.
Oui.
Ndax nit ki amoo lu sa kàddu.
Billaahi.
Mamita saa Tuubaa tey su ma ne woon Cheikh nañu ànd dem ray ji nit, barki borom tama ànd ak moom, nga xam ne kii ko gore la, kii ko respecté kàddoom la.
C'est vrai.
Barki Serigne Bamba.
Loolu moom dëgg la.
Kon àddunaa ngi noonu. Nit ki foo mënti nekk àndal ak sa ngor.
Lu la sa ngor mayul lena mun la ko may. Te Mamita da ngaa gore ci li ngay def, yéwén ci li ngay def. Sa connexion bi ngay taal nii du man maa
ko jënd, jënduma ko jox la ko.
Dëgg la.
Bu la neexoon du la ci fekk. Mais bëgg cee jaamu Yàlla, bëgg cee leeralal nit ñi li nëbbu woon dong nga ci jublu. Te barki Serigne Saliou Mbacké danga ci am ndam ala kulli haali.
Billaahi.
Ndax ba nga cay soobu tàgguwoo ca kenn, waxoo ca kenn len, da nga jug doon citoyen sénégalais. Sa mbokk citoyen sénégalais am problème nga ne man dama koy taxaw défendre ko ba ñu xam ne carrément fii la mbir mi féetee.
Te ñu ngi ko soobandoo lépp ñëpp a daw. À part yow ak ñoo fi lim nii, amul keneen ku ci live ku diñ toll nii ci Aziz Dabala. Ku ci live fi
sa bopp ngay live fal, ndax numéro bi ma gis fii feneen foo dugg doo ko fa fekk.
Doo fa fekk de.
Léegi lañ fay envoyé fu mu jëm?
Mooy loolu de, billaahi.
Fu mu jëm?
Doo comprendre.
Xam nga tey dara gën a ñaaw nga naan jox le ma ngir diw, te diw moom ñu lay wax noonu ba nga tàmbalee laaj ba léegi diw gisul sa 100 francs.
Gisul sa
Yow kon liggéeyoo diw, yow sa bopp ngay liggéey.
Loolu dañuy bañ a dégg de, te par la force dinañ ko dégg, te loolu mooy dëgg.
Dërëm jugewul cagnotte ba si foofu noonu dugg si famille Aziz Dabala, te ñoom wax nañ leen ko plusieurs fois, nee nañ leen seen dërëm mosu fee dugg.
fii kay
Xam nga tey tungu ne lu teew ñuy nataal.
Weesuwul lool de.
Modou mu ngi nii ci panel bi. Modou mu ngi ci panel bi, mook Aziz ñoo bokk benn kër.
Billaay ndeysaan.
Moo ñu gën a jege Aziz, gën ñoo bokk ak moom.
Kon Modou kon lu fa dugg lu ne moom yëg na ko, il était au courant. Yow nag kon nag boo doon taxaw kon di def fen di dajale ñaan la ay 2000 euros Western Union yi lu nekk di dàqante.
Xanaa sax loo gore di gore di gore di sax nga ne sax xaar sax ma xaaj ko sax envoyé famille victime bi sax benn xaaj bi sax ma jéem koo teg deal, loolu sax garaawut.
Waaye yow nga boole lépp ne ko faraa xureex nduruux lépp lekk fa nga dina rees, du rees.
Am fit rek.
Du rees, Yàlla nag daa maandu.
Yàlla ak a maandu. Gis na lépp, xam na lépp it, mais xool fi mu toog jàpp ñaamburam.
Toog di leen seetaan.
Toog di leen seetaan mel ni ko xamul lu xew. Ngay fëgg sa dënn naan maa fi mën, maa fi dàq live. Ay bu la Yàlla jàppee bi borom malaaka yi live nga xam ne lépp dëgg la.
Billaahi.
Dina ñëw de.
Loolu nag dañu xamul te gis na heure bu ma ko nekkee di wax si moom day toog fi di déglu de, danga koy gis bu subaa mu demal yéeg si benn live keroog doon na
def yëg si benn live ni waaw man moom xaalis bi moom naa ko joxe, yéen di ngeen ruus, te ba mu waxee loolu ba léegi dërëm génnul.
Xanaa nag xaalis bi nag boo ko naroon joxe nag ba nekk dem ba tëdd atab Yàlla. Ñu koy ñaanal fa mu nekk, Yàlla fa ay xam seddee, Yàlla na yeewoo ci àjjanay firdawsiya. Yow defoo ci benn réaction. Loolu naa ko yóbbu, naa ko yóbbu, naa ko yóbbu ba kañ? Xanaa boo xëyoon sax dugg fi nga nekk ci weseer sax weseer ko xaalis ñoom dañ ci jot.
Billaahi non, mais xaalis boo xam ne ñoom nee neen si Wave la nekk, transfert Wave ça dure même pas 2 minutes, yor nga numéro bi kay.
Ah mais est-ce que Est-ce que wax nañ somme, est-ce que wax nañ somme bi fa nekk?
Numéro bi rek def somme bi rek. Dañoo yoratul xaalis ba, loolooy wax ji. Lekk nañ xaalis bi, loolu xam mu yàgg laa leen ko wax. Man xamoon naa ne ñii duñu génne, duñu mës a génne dërëm joxe ko. Ba ñu bëggee wax bi
jeex, dañoo ñëw dajaloo taala wax kenn mu taal live, ambassadeur toog fa ak Water, parce que Water nag mooy complice bi de, parce que moom moo yoroon Kopar Express bi ak benn Wave bi, taxaw devant tout le monde waaw.
Mamita mu ngi toog fee di wax ne ñun lekk nañ xaalis bi, lekk nañ xaalis bi, wante xaalis bi dinañ ko joxe. Léegi nag ñu ni xaalis bi dañ koy séddale en trois parties. Ay waxi dof. Dañu jox benn partie bi famille Aziz Dabala, benn partie bi famille Wali,
benn partie bi benn xale ndeysaan boo xam ne moom tamit dafa génn àdduna si ay circonstances yu difficile aussi, Mama Aïcha la tudd. Donc xale boobu noonu bokkul woon si cagnotte bi. Ma ne leen kon kay bu nekkee da ngeen koy
séddale, séddale leen ko quatre parties, parce que Ndongo Lo utilisé woon ngeen image am, joxaale leen si famille Ndongo Lo.
Waaw, ci yoon.
Parce que dañuy jàpp nit ñi, dañoo jàppee nit ñi ay dof en fait, yaakaar ne ñoom li ñuy wax dina dugg si bopp dof yi. Waaw, day dugg, mais pas bopp nit ñi nga xam ne dañuy xalaat di réfléchir. Ba mu neex leen Ñu xam ne loolu ñuy wax ni dugg si benn nopp nit.
moom la ñuy xalaat.
Ñu taalaat live ni waaw, léegi xaalis bi dinañ ko yëkkati lépp jox ko famille Aziz Dabala et tout. Nit ñi di xaar ba léegi, bañ ko waxee léegi ça fait un mois et quelque, je sais pas 2 mois, ci xaalis boo xam ne mu ngi si biir ba toog du n'importe
Xëy na dañoo nekk ci ay réglage, calculer weccet bi. Xam nga weccet bu sew tamit yenn saa yi weccet bu sew ay 15 100 francs.
Xam ne loo xam ne
Réglage amu fi, parce que bu fekkee Wave bi ñun xam na ñaata moo si nekk, ay 430 et quelques mille moo nekk si Wave boobu noonu. Te Wave boobu ñoom ñoo dañ koo nëbboon de, ñun ñoo feeñal Wave bi, dañ koo nëbboon.
Léegi Kopar Express bi moom ñëpp ñu ngi koy gis, 500 et quelques mille. Te Kopar Express bi dafa am date boo xam ne foofu lay jeex, te date bi bu jeexee da ngay récupérer xaalis bi. Récupérer nañ ko ba dugal ko si Wave boobu noonu. Kon léegi ñoom li nga xam ne rek loolu
la ñu nangoo génne, dañ ko génne. Dañoo waxante
Léegi yow 400 000 boo ko boolee ak 500 000 mu joxoon 900 000.
Presque.
900 000 yooyu, bu 900 000 yooyu noonu su fekk see 2000 euros yële mu nekk ñaata?
Peut-être lii lay nekk li nekk si Wave beeg.
Kopar Express, je pense que 1 million bu manqué 18 000 lay doon. Un million bu manqué dix huit mille.
Waaw. Léegi Léegi ana borom 2000 euros yooyu moom, wala 2000 euros yooyu moom ci Western lañ ko envoyé?
Léegi nag 2000, waaw, mooy parce que dafa
Am ñoo xam ne dañoo envoyé, xam nga am na ñoo xam ne par exemple comme man sama genre yi, man awma woon Wave. Man après dañ ma tëjee Wave, mais man awma woon Wave. Léegi am na ñoo xam ne ñuy yónnee Western Union, dañuy jaar MoneyGram
Ah ok.
wala Ria.
Ok.
Ñoo xam ne foofu la ñu jaar pour yónnee seen xaalis. Pourquoi nga jël xaalisu nit ñi ba pare yóbbu xaalis bi ni dee doo ko joxe?
Yal na leen Yàlla soppi. Man de jommi naa man.
Naaxe.
Man de jommi naa nag, jommi Jomee yow toog dëkku jàmbur,
Doy waar. Soxna si
Mën na ma ko de moo
jël néewu jàmbur di ci commerce.
madame Madame date exact au lundi mardi duñu ko fàtte mukk. J'ai pas compris. En heure bi daaw.
Nga bëgg a wax.
Heure bi daaw, même date.
Ah d'accord, ok, wax nga dëgg de.
Lundi mardi duñu ko fàtte mukk.
Mhm. Ndeysaan.
Mooy ba Aziz Dabala ak Wali ndeysaan ñu retrouver seen corps.
Waaw. Waaw. Heure bi la woon rek Comme tey rek bi bisu di démb ak mari tey bi rek.
Dafa metti.
Billaay. Imaginer famille bi jaaxle tey, ñoom xaalis boobu suñ ko jëloon jox ko famille bi, est-ce que dinañ ci continuer di def ket? Non, parce que dinañ mën a fay honoraire avocat yi, mais ñoom ñoo jël xaalis bi ni Yoon.
Waaw. Yow nag léegi nag nga jël loolu ne ko dang ne pare bëgg a dugg ci ay live ni bëgg faa wax looy wax. Yow bu ñu nee waxal looy wax.
Dañoo am fit de.
Moom amba waxal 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 moom lan la war a wax.
Man bëggul bokk ak man panel parce que xam na ni man moom
Dëgg laa koy wax, mu ko nekk fii di ko raay raayee, sàcc la, sàcc la, sàcc sàcc la tudd, trian trian da tuddoon.
Panel bi moom du ci dugg moom.
Fii daa dof fii foo kontam nay toog di déglu li ma koy wax, xol bi di jeex te du su mën dara.
Su xëyee
Ngir Yàlla boo ñu déggee jàppal ci combat bi booy dugg ci biir mu ngi taw.
Fii xaalisu jàmm, ay xaalisu jàmm da yor de, xaalis boobu moomu ko, sénégalais yi ñoo ko cotisé, moomul xaalis boobu noonu.
Allo.
Léegi nag ni nga ko defee noonu nag, ñooñu ne bu fekkoon moom fa mu ne am na ñu fa ne ñoo ko war a jàpp ñëpp xoonam bu baax mu génnee la mu yor.
Fii di mbuub ak wóotal moomu noonu ñooy de dañ ci def.
C'est que affaire dafa yomb quoi, yow lekk xaalis nit ñi toog jàpp sa ñaambur nekk à l'aise.
Naa yomb
Après du mujj fenn quoi.
Bu ñëwee di wax ay waxi dofam yooyu noonu noonu, bugg ko dugal si bopp nit ñi, génne xaalisu nit yu génn àdduna bi nga jël dajale ko dem, loolu mooy wax ji. Pas ay ñëw fii
di wax ay waxu waaw man nga xam ni sama yaay damaa ñaanal, sa yaay xanaa sàcc la la ñaanal nga nekk lu sàcc ay néew Loolu la sa yaay ñaanal.
Loolu ma jaaxal rek.
Dañoo am fit nag seen
ndey liggéey seen kër bàyyi ba sonn.
Xam nga Sénégalais daa tàmm leen. Sénégalais mooy ñëw léegi nga dénk ko ay millions, mu door millions yi dem tëdd jël 6 mois génn jënd ay jasneeram.
Génn.
Yenn meeru dulkat yi wër ko naan ko sa ndey ko liggéey.
Waaw waaw.
Waaw, liggéeyu ndey moom barke doom, xamoon naa ne nii nga mën a mel. Ma ne ko da ngeen a juum, sa ndey jur sàcc, xamoon nañ sàcc nga mën a doon, moo doon tagg bi.
Yaa ngi wax
Lu leer. Billaahi, te noonu dafa demee woon nag xoola ay meer yoo xam ñëw naa ñëw naan ko waaw waaw ambassadeur bu dul woon yow xoola am nag ñoo xam ne ñoo gën a am fit, nee neen moom moo tax policier yi jàpp ñu jàpp.
Non. Non, da ngay gis tey. Eh. Woy ma.
Man damaa joome man sénégalais yi.
Xam nga tey boo bëggee dégg-dëgg, dafa am fu ñuy wax Moussala. Moussala
moo séparé Sénégal ak Mali. Da ngay nekk ci kër, nekk fa jeune, amoo dara, nga jékki-jékki tàggoo ne yaa ngi tukki.
Nga génn dem frontière Mali boobu di wër fétiche yi ba jàkkaarloog benn paa bu fa nekk, maanaam paa bi valise nga koy indil. Yaa may dégg?
Bu baax.
Bu valise bi ñëwee mu teg ko def ci lam cay def, jox la benn paaka ne léegi dama nga muri dara bale loo fekk da nga koy jam nag. Yow léegi da ngay muri fekk fa sa yaay, baa sa papa, baa sa mag, baa sa rakk bu góor, nga jam.
Kooku dee na. Est-ce que yaa ngi dégg?
Bu baax.
Mu ne la léegi booy dem Dakar, boo tollee jam ñaajo, seen waa kër dañ la woo
Ne la diw gaañu na, mais bul jaar ci kër gi, yow jubalal fora tout droit, am na nag bu fa nekk couleur nangam la, boo yeggee bu ko waxaale jënd ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Nga yegg, balaa nga yegg day fekk valise bi rempli na xaalis,
Nga yegg jël ci xaalis jënd ca nag boobu noonu, ñëw ca kër ga ne gaay ab naa la wax nga indi ma nag bi. Yow léegi boo ñëwee nga dégg yenn meeru dulkat yi naa feq yi.
Ndeysaan, yaay ji ak ko bëgg te xoolal fekkeewul teraangam bilaa sa yaay baaxoon lii de moo ko liggéey waaye fekkeewu ko, fekk na ki ngay tagg noonu moo rey ndey yaay ji.
Billaahi, dëgg la de.
Déggoo ma de.
Dégg naa la bu baax.
Ñun dañoo dox dugg fu ne gis lu ne, kon amul kon tey man tey lu ma mën a jaaxal ci doomi aadama.
Doomu aadama dafa lëndëm la.
Xam nga tey moo la lu ndaw a ndaw a ndaw nag jox la yit nga laaj ko ku ne, ku la neex, borom xam-xam bu la neex nga laaj ko ko.
Suñu boroom moo ne képp kuy merloo jigéen wala kuy toroxal jigéen, yow boo dee safara nga jëm.
Dëgg la.
Tout droit. Mu teg ko nag fu wér.
Vrai.
Jigéen ni muy meree, ni muy meree, te pourtant bu meree meram googu noonu ci wenn lay wàcc. Ci bën bënu ween boobu fa la mer ba di jaar di génn. Moo waral jigéen di jeex. Buy mer day jeex. Buy stressé day jeex. Parce que attanu ko. Bu ko téewoon kon du gudd fan.
Ndeysaan.
Yow tey nga xool tey waajur ak ni mu fore ci doom, nga toog dégg ay jàmbur di fenal sa doom, di lekk alalam, di lekk alal ko xam ne neewatu fi ci ay fen. Est-ce que di nga am lu la neex?
Non, mais neexu ko, neexu ko de yaayu Aziz.
Tey kenn ñaanu ko Yàlla tey, mais yaay Aziz tey bu demee woon nañ ci côté am tey, ñoom ñooñu tey ñoo ko fa yóbbu. Te Yàlla yéex.
Billaahi ndeysaan. Dëgg la, ba pare nag tiim ko ba pare di dal.
Parce que dara waaw,
Parce que dara gënta metti tey nit ki nekk ci naqar, yow nga ñëw di gën a yokki naqar, loolu dara gën a ko metti.
Bon, dafa gën a yokk. Billaahi.
Mais xam nga rek Sénégal lañ ne.
Nekk nañ dëkk bu doy waar de.
Dëkk bu naqaree defar, dëkk bu naqaree waxee dëgg,
C'est vrai, dëgg la.
dëkk bu naqaree waxee dëgg mooy Sénégal. Da nga yor sa dëgg bu leer.
Lii de boo ko
Da nga yor sa dëgg bu leer nañ, tegal leen ko ñu ne ay fen la.
Mais ay fen la waa non, mais boo xoolee bu baax na daa mel ni ay fen moo leen neex na.
Non, Sénégal dañ ko lamboo de.
Ma ay la nekkee tamit mooy loolu. Ñu lay nax aussi.
Man des fois dama leen di xool, ma ne ñii daa mel ne ñu toog di leen nax wala ñuy toog di leen fen, dañoo bëgg médiocrité en fait, du bon.
Xam nga dara gënta ñaaw li may wax saa su ne rek. Mamita tey boo ñëwee pour nax ma, duma la wan mukk danga may nax, dama lay bàyyi nga nax ma.
Parce que bu ñëwee rek nga xamal ko ne carrément que danga may nax, bu demee defaruwaat, bu ndee beneen pexe doo ci mucc. Mais danga koy bàyyi mu nax la bu njëkk bi,
Dëgg la. Instant yi nag
nga xamal ko ne carrément.
Yaa ngi ni di ma dégg instant yi loolu la bëgg, dafa bëgg ñëwaat, mais xam naa ne bu ñëwaatee am na beneen pexe bu nekk sa bopp, wante fii loo fi samp rek ma sempi ko, lu leer laa la wax.
Foofu laay waxee nag, parce que tey gis nga saay-saay.
Saay-saay du tekki ngembam, da koy yolomal.
C'est ça.
Saa ko soxlaa takkaat ko mu dëgër.
Loolooy dëgg bi nag.
Ñun ma magañu yar. Mamita ku danka kurfeñ jëmale sa gémmiñ daa bëgg nga jaal.
Dëgg la de.
Te loo bañ a ree bañ a ree nag, boo gisee ku fange faaw nga siiñ.
Dëgg la moom. C'est vrai.
Kon nag fii kon dara umpi wu fi.
Dara umpewu fi moom.
Man dama bëgg toujours nit ñi di utiliser seen mind, seen esprit. Maanaam tey ñëw naa ne la Mamita kat nii wala Mamita ne la, automatiquement yow jëlal sa quatrième science mooy lan, lii nii mënul nekk.
C'est sixième. C'est vrai. Mais loolu Sénégalais amul nag loolu.
Parce que ki ma xam ki ma xam wanuma lii. Ki ma xamoon démb, Mamita bi ma xamoon démb ci live am wanuma lii quoi. Kon kii kon du mu wax lii ci Mamita rek ma gëm ko. Est-ce que comprendre?
Oui.
Après yow sa xelu bopp ngay ñëw nànk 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 ba au fur et à mesure di nga am
Lu leer nañ. Mais non, Mamita wax li nga waaw moo ko wax, xoolal lii vocal bi baatam la moo ko wax, dul ba mu bëri fekk na nga xamoo ci dara, dañ laa yóbbaale.
Te yaakaar naa nit nag waroon nangu ñu lay yóbbaale ci ay fen.
Billaahi waxati ko de boo dee góor.
Nit waroon nangu ñu lay yóbbaale. Man tey Mamita ak diw am nañ problème, loolu seen problème la ñoom ñaar.
Man la ma seq ak Mamita muy jàmm ji ma seq ak moom, danaa ko seq ak moom ba ilaa yow mi diini.
C'est ça, loolu de mooy dëgg sax.
Du ma jëlal kenn sa guerre, ku ci nekk sa guerre sa guerre la. Boo tàmbalee sa guerre xam ne amoo ay bal, loolu yow la concerné.
Waaw.
C'est ça.
Man samay bal dama ko réservé pour samay geeru bopp.
Loolooy dëgg nag.
Mamita bu demee tey bay saagante, amaana saaga yooyu may saagante moom mën na koo assumer, am na fu mu ko teg, loolu moom la concerné.
T'as parfaitement raison.
Waaye non non non, Mamita daa xuloog Cheikh, man damay xuloog Cheikh. Yow naa fekk nga. Yow fexe woo xool ne kat problème bi est-ce que mën naa ko arranger wala mënu ma ko arranger, mais yaa ngi xool problème bi nu ko gën a gasee mu gën a xóot.
Mu gën a garaaw.
Waaw, te demeewul noonu nag. Yooyu lañu war a mën a bàyyi, yooyu lañu war a mën a jël teg ko ci suuf.
C'est vrai.
Yooyu de bis buñ ko bàyyee de ma xam ne kon Sénégal dina avancé. Sénégal loolu moo fi am de, ay wàlli bañe de, dangay jotee nit wala doo jotee nit sax, nit mooy jékki-jékki rek ñëw singali la. Léegi apprenti jeeg yi nag ñëw topp si. Ñàkk a gëm sa bopp rek weesuwul ñuy dunguru sa moroomu doomu aadama. Dañu waxante dëgg.
Ah. Mais xam nga tey Mamita, xam nga tey Mamita, ku nangu góor Yàlla bu nangoo tey di maral taat moroomu góor Yàlla.
Ñàkk a gëm. Waaw, wala sa moroomu jigéen wala jigéen ñàkk fayda.
Loolu ñàkk gëm sa bopp la. Xam nga tey jigéen mënul lu dul manigancé.
Te tey 1000 francs bam lay may, jàppal ne fam la ko mayee def na ko ca poos bu teranga boo ko defee mu ngi poos bu bëtt ba bés bu ngeen xuloowee mu ne la keroog maa la jëndal hamburger ba ma seet see amoo dërëm, sa location maa ko fay.
Dëgg la.
Dëgg la.
Da ngay mën a wax.
Non.
Man Mamita, fa ma yem fa laa lay yem.
Ah, boo amee fulla.
Man bu ñu seqee sawa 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 lañu seq.
Ku ma defal teranga nag ma fay la teranga. Ma xewle nga déplacé wu ñëw seet si ma, fekk si ma sama xew. Mamita, boo xewle ma déplacé wu fekk si la ba fa nga ne. Man loolu laa gëm ni mooy àdduna.
Lu waay am nañ ko ko yéene. Lu waay am Yàlla la.
Loolu de mooy.
Fii kenn amu fi loo xamante ne tey kenn la ko jox kul suñu borom. Yàlla nag moo jël sa wërsëg awala ko ci loxo Mamita. Ala kulli aale balaa jant bee saw, Mamita mooy toog ba xelam ñëw ci yow mu ne eh waaye wax nga dëgg de, diw de xaaral ma ñëw léegi envoyé ko nangam.
Loolu Mamita defu ko, suñu borom moo jël xel boobu def ko ci Mamita, mu am xalaat la yoo xam ne yaa ngi ci soxla mu fajal sa soxla boobu noonu. Loolu sant ko moom
Ndax ku sant Yàlla, ku santul doomu aadama doo sant Yàlla.
Wallaay dëgg.
Mais kon lu fa jar yàqante bi?
Ah, loo xam si nit ku bon rek daa am ñoo xam.
Yow xaalisu néew nga lekk ko léegi, ëllëg nga dajeek Aziz fële mu ne la ana sama ana li nga doon wax ci man, nga naan c'est-à-dire non maa ngi jéggalu, balaa cag doo ko jéggalu fii ci àdduna.
Woo seen waa kër, ah man kat defoon naa kat benn kañot kat, mais àdduna ma dab patati patata lay say lay ba waa kër ga jéggal la, bàkkaar googu mën laa wàcc. Waaye toog gën a ñàkk jom.
Da dul yoon sax, ñàkk jom boobu noonu ci boppam moo du yoon. Nit
Man lii man je ne comprends pas.
dangay am benn parole dafa am importance ci doomu aadama.
Soo nee dafa vert, bu mu bleu, bu mu jaune, na doon vert. Duma taxaw ni damay ketal déjà. Boo nee dangay ketal ay nit yu génn àdduna, nga jël yow ay numéro joxe ko rek, boobu nga bizarre en fait. Man pour man boobu
La ñàkk
Boobu nga boobu boobu la sa mission njëkk a faussé.
ñuy waxee loolu. Voilà, mooy nit ku kii dëng, voilà, boobu nga jubul, parce que boo jubee booy def kañot bi da nga yëkkati numéro ki ngay defaral
ñoo teg ko nit ñi xam ne yow nga def lii lu wóor la, lii lu leer la.
Waaw.
Wante topp 8 mois, matin, midi, soir, justice pour Aziz Dabala, justice pour Aziz Dabala, dugal leen fay avocat, nit ñi di dugal rek, nit ñi di dugal rek. Mooy
Moyen transport envoi bu nekk ñu utiliser ko, mu teg fi xawma ñaata numéro, te lépp mu ngi nii sama téléphone, ñaata numéro daf fi jël dugal ko fii.
Te numéro bu ma leen wax mun naa leen tegal ay preuve yu leer naa ñi ngeen gis ci panelu ambassadeur la woon. Loolu yépp ci benn cagnotte. Ba pare ni tër xaalis bi ba yow bañ lay laaj nga osé wax si rek ñu benn numéro boo xam ni moom ngeen tëjee.
Wave boo leen nëbb, suñ ko feeñalul woon du feeñ. Ak benn numéro boo xam ne moom mooy benn numéro bi moom ngeen tëjee Kopar Express, ay beneen numéro boo xam ni moom tamit da si doon encaissé xaalis, te numéro boobu bañ ko génnee xam nga nu mu def, ñëw taxaw
Si TikTok bi di duul de, nee na numéro bi numéro yaayam la. Nee na numéro bi Samba Nguer.
Léegi moom yaayam tamit dara encaissé.
Waaw, nee na Samba Nguer wala Modou Ba moo ma jox numéro bi, alors que Yàlla xam na barke Seydina Mohamed, moom si boppam moo jël numéro boobu noonu si duum si ay waxam ñu jël numéro bi.
Te nekkate numéro boobu moom moo ko moom de, mu ne yaayam. Numéro bi bañ ko identifié si la turam génn, Sidi Mbuub. Depuis quand sa yaay tudd Sidi Mbuub? Ah.
Non non, attends, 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 mën na nekk. Est-ce que yaayam déposé d'identité jour tam xarit?
Ah, je toog, ah waaw, mun na nekk aussi.
Waaw, yaayam mën na déposé d'identité jour tam xarit tudd Sidi Mbuub di.
Toog naan ay sama numéro yaay ko ko joxe, sama numéro yaay ko ko joxe. Kenn joxe wu sa numéro yaay, yow mii yaa fi toog wax erreur, ñu capté erreur boobu noonu téye ko, te numéro boobu da doon encaissé.